Ñëpp xam ko ci wàllu li nga xamante ni bi rek mooy ci lépp loo xam ni jëm na ci mbirum agriculture, waaye tamit ñëpp xam ko ci li nga xam ni mooy action sociale. Xam naa donte jot amul, waaye jox nit cëram ak tamit xam ni rajo bi rajoom la, tax na actuellement lépp li nga xam ni mooy rendez-vous daf ko tegandi ngir mën ñoo dalal. Ba tax na xam naa ni du ñu yàgg ak moom pour ne pas le pénaliser, dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak auditeurs yi ak auditrices yi. Su ko defee mu am ay laaj yu gàtt yoo xam ne dañ ko seq ak moom. Su ko defee rek ñu daal di koy libérer nag, ndax dafa nekk koo xam ni il est tellement sollicité, surtout à l'heure actuelle. Donc sollicitation yooyu nag tax na kon temps d'antenne bi ñu war a seq ak moom du gudd. Kon mu mel ni monsieur Modou Fall, tey rajo Yaaga FM bu Pire, nga xam ni sa lépp moo ko installé foofu ci diwaanu Pire, muy rajo Yaaga FM di émettre ci 95.9. Tey nag ma ànd ak équipe bi nga xam ne ñoom laa àndal, ànd ak nga xam mooy Bara Tall suñu caméraman, ànd tamit ak ki nga xam ne mooy El Hadj Maodo Niane suñu doyen, ak man nga xam ne man sa lépp laa, sama lépp nga. Ñu ñëw tey seet si la fii ngir ñu waxtaane li nga xam ni noonu la kër gi waxee, Modou Fall.
Jërëjëf Touré, ñu ngi lay xaar, ñu ngi lay nuyu bu baax. Suñu diggante yàgg na man ak yow. Di nuyu Djibi Diagne moom xanaa nga xam ni suñu baay la, ndax moom suñu wayjur la yi la woon démb Pire. Di jiital ci nuyoo bi tamit Serigne Mansour Cissé, suñu baay, suñu xarit, ak mboolem famille Cissé. Di nuyu Serigne Maodo Fall, imam ratib bu Pire, di directeur institut Serigne Pire Xaali Amar Fall. Di nuyu waa Pire yëpp, ndax Pire wax dëgg Yàlla ñun fa la ñu dëkk. Mooy suñu cosaan, ndax sama papa di sama magu papa yor na commune Pire 28 ans. 2072 bi ñu sosee communauté rurale yi ba 2000 lay door a bàyyi. 72 ba 2000 nag 28 ans.
28 ans, dëgg la.
Kon wax dëgg Yàlla ñun waa Pire lañ. Lépp loo xam ne si def nañ ko Pire rek, ñu lañ ko defal. Kon ñu ngi ziare bu baax Djibi Diagne moom xanaa ak yéen ñi yor rajo bi.
Jërëjëf. Kon dégg ngeen kàddu yi tukkee ci ki nga xam ne rek mooy Modou Fall, nekk opérateur économique, mu nekk tamit koo xam ni bokk na ci conseil président de la République, ci loo xamante ni bii amul luñ ci naatable. Modou, ñu nekk ci nawet, nga yor li nga xamante ni bii mooy soxla askan wi, nga xam ni bu ñu nee jiwu xel yëpp fii lay ñëw, moo xam lu jëm ci gerte, ñebbe, bu ñu nee njëmbat, moo xam ci wàllu ñàmbi wala ci leneen ak leneen, ci xel yëpp ci yow lay ñëw. Tey jii ñu nekk ci jamono boo xam ni ñi ngi wax nawet, nekk ci li nga xamante ni bii ku wax nawet wax tool, ku wax tool wax jiwu. Tey jiwu yi fan la toll?
Waaw, jërëjëf. Waaw, ñu dolli ci nuyoo yi ñu doon nuyoo rek, comme ni ñu fekk Tivaouane, nuyu kilifa yi dëkk bi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu xalif général Tidiane, Serigne Babacar Sy Mansour, di nuyu xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké, di nuyu xalif général Ndiassane. Nawet bi ci ndimbalu suñu Borom door na fan yi, defe naa ne ñu ngi ci ñaari taw. Lépp lu jëm ci mbirum intrant nag, muy semence ak engrais ak phytosanitaire yi, lépp vraiment ñu ngi koy dérouler. Ndax comme ni nga ko xamee, état du Sénégal bu heure bi jotee day jox baykat yi jiwu ak engrais. Su ma nee jiwu nag, am na gerte, am na ñebbe, am na sésame, am na manioc, am na mboq. Bari na ay façon jiwu yoo xam ne si nguuru Sénégal da koy joxe. Bi ci gën a ràññeeku rek mooy gerte gi. Nga xam ni boo xoolee ci biir réew mi, dana fi joxe lu mat 75 000 tonnes ci biir Sénégal. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, effort la boo xam ni nguur Sénégal mi ngi koy def.
Ñun tam ñu nekk ay acteurs yoo xam ni nguur gi dafay jaar ci ñun pour joxe jiwu woowu. Kon ñun ay opérateur économique lañ.
Dëgg la.
Di liggéey ak état du Sénégal. Mu di suñu buntu yi du ministère de l'agriculture. Mu mel ni daanaka l'ensemble département de Tivaouane ci ëpp ñun ñooy joxe jiwu yi ñu fiy joxe. Waaw, su ma la dee résumé daal, lépp luy jiwu gerte moom, lépp dem na ci seko yi mu war a dem. Mboolem commune bu nekk ci département de Tivaouane jot nga sa jiwu. Lu jëm ci vente itam, ñoom ñi ngi jaay. Xam naa ni njaay mi nag des na. Waaye wax dëgg Yàlla avancé nañ bu baax a baax a baax ci njaay mi. Kon mën naa ni daal jiwu yi dem na ci seko yi. Seko yi, commission yi ñi ngi jaay. Bu suñu borom dimbalee daal ba loolu lépp ñu jaay ko, nit ñi ji ko, suñu borom dimbali ñu ba nawetu jàmm am. Yaakaar nañu ni lépp lu ñu amoon ci production daañu ko am.
Danañ ko am incha Allah. Modou, ku wax tamit semence, foog nga wax ay moyens, foog nga wax tamit ay tractation, tamit ay relation. Lu toll noonu nga gérer ko, nan nga ko gérer ba nga xamante ni bii dafay nga ci am facilité, maanaam liggéey bi day yomb ci yow?
Waaw, xam nga ñun entreprise lañu. Parce que bu njëkk état daf daan gérer ak ay coopérative. État bu boobaa day dugal xaalisam, xaalisam ñu di ko détourner wala yu mel noonu. Mais état nangootul loolu léegi. État li muy nangu mooy yow opérateur bi daal, agréé naa la pour tant de milliers de tonnes. Opérateur bi mooy dem wuti xaalisam, mooy wut personnel am, mooy ubbi ay sekoom, mooy financer xaalisam, mooy jënd gerte, bu paree nag jaay état.
Jaay état.
État it service bu ñu def ba pare lay fay. Du fay à l'avance. Da ngay joxe jiwu, facturer, yóbbu ci sous-préfet yi ak yëpp ñu signé, wane ni li ñu la def la woon def nga ko, nga dem déposer, état door laa nangoo tàmbali nag di jéem a fay.
D'accord.
Kon liggéey bi di demee.
Ah, kon Kon maanaam nekkul loo xam ni xaalis da ngeen état day ñëw ne Ah d'accord, mais loolu aussi jar na leeral.
Déedéet.
Parce que man sama genre yi da ngay yaakaar ni Modou Fall day dem rek état bi jox xaalis mu def ci poosam, daal di dem def investigation yi. Kon demeewul noonu.
Mi ngi mel ni tey xam nga ministère de l'agriculture dafa am, ministère éducation nationale am.
Dëgg la.
Xam nga ministère bu ci nekk am na looy def la, waaye bokk na la sa morom di def.
Dëgg la.
Éducation xëy na dina tabax lu ay école, dana jënd lu ay fourniture ak ay équipement. Tey boo dee tabax école, da ngay tabax, soo paree ñu réceptionné, ñu gisee ne li nga def baax na, boo paree ñu fay la. C'est la même chose que gerte gi. Suñu nee la yaay jox commune Tivaouane, yaay jox commune Pire, yaay jox commune Chérif Lo, ainsi de suite, muy tant de milliers de tonnes bu sa quota jeexee. Ñooy looloo nag soo ko joxee baykat bi, baykat moom moo lay jox benn partie bi, beneen partie bi nag nga facturé ko, ñun ñu door la ko fay. Waaye ci biir loolu lépp nag yow yaay wuti sa xaalis ca banque ba, jënd gerte gi, denc ko ba joxe jiwu jot nga door koo joxe, état door la fay. Donc mbir mi noonu lay demee, du caagi nag état daf lay avance wala daf lay non. Di nga joxe at ba at ba dellu si, état door lay fay.
Lay fay.
Ndax li ma la koy waxee fi mu nekk nii, semence bi ñu joxe woon daaw, heure bii daaw, amaguñ paiement 50 %.
Non.
Ah bon, man amagul 50 %. Mais noonu la état di Donc loolu ñu nit ñi xam ni noonu lay demee.
Noonu lay doxalee effectivement.
Bu njëkk li amoon amatul. État du jox xaalisam kenn mu di ko détourner wala mu di ko dugal fii wala mu di ko dugal fii. État du doxee noonu. État moom dafay jox marché. Soo liggéeyee mu xool ba mu wóor ko ne liggéey nga, ñi war a signé ñëpp signé, mu fay. Loolu la état di
Modou, gis nañu bari na mission yoo xam ne président de la République bu koy def da ciy ànd ak yow, ngeen di dem bitim réew. Loolu cofeel la wala militant nga wala collaborateur, lan la exactement sa diggante président?
Non, xam nga président moom, ñun ministère de l'agriculture sax lañ gën di liggéeyal. Ndax man en dehors lii dama jiite fédération nationale. Mooy képp koo xam ne da ngay liggéey gerte Sénégal, man maay sa président. Donc forcément man damay liggéey ak ministère de l'agriculture. Ku wax ministère de l'agriculture nag, wax président de la République.
C'est juste.
Mooy ministère de l'agriculture su ñu amee ay foire wala ay yoo xam ni ay prospection yu ñu war a def ci biti la, wala xam-xam bu ñu war a jëli pour jox ko membre yi, moom dañ ciy ànd ak moom di dem ci foire yi, di dem bitim réew, di Liggéey, parce que liggéey rek moo ñu yëkkati, du caaxaan, du fo, du am billet.
Dëgg la.
Donc liggéey la boo xam ne si dafa laaj xam-xam. Parce que ñun am na lu ñu xam, ñeneen ñi am nañ lu ñu xam. Ñun bu ñu demee yóbbul leen ñun suñu façon de faire, ñoom tamit ñu wax ñu seen façon de faire. Bu ko defee ñaari culture yooyu su jaxasoo, kenn ku ne jël ci sa morom, day gën a baax.
Njëriñ.
Moo tax ñuy ànd ak pas président de la République, mais ministère de l'Agriculture, di dem ay tournées yu bari ci biir réew mi ak ci bitim réew aussi. Ndax daaw bi mbas mi di tàmbali, ñu fekk benn foire bu nekk Paris. Donc ñu àndoon fa ak ministre bi, nga xam dañoo daal di ñibbi sax immédiatement ndax kii boobu.
Covid.
Waaye ngeen xam ne rek loolu, ndax man, en dehors Modou Fall opérateur économique, je suis le président national des opérateurs, des organismes privés stockeurs et transporteurs. Mooy tout ce qui est arachide ñu koy liggéey ci Sénégal tey, man maay seen njiit.
Seen njiit.
Donc nag forcément lépp lu ministre bi def na ko ci impliqué. Donc pour que rek mbir mi gën a baax. Parce que nit ki boo koy defal dara ci yëgu ko, waxoo ko dara, day mel da ngay def contre moom.
Contre moom, dëgg la.
Moo tax faaw ñun dañuy yëgoo ci lépp li nga xam si ministère bi daf koy liggéey.
Xam naa ñu fàttali ñu ngi nekk rek ak Modou Fall, opérateur économique. Dégg ngeen tamit yeneen ndombo tànk xam tamit yore na ko, mu jiite rek mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci mbirum transport jëmale ko ci jiwu bi. Bokk na ci nga xam ne tey ji moom la Yàlla def tey mu nekk ci bopp bi. Tey gis nañu tey sa société, macha Allah, mi ngi avancé, yaa ngi créé yu bare bari ay infrastructure yoo xam ne ay doomu aadama ñu ngi ciy daan seen doole. Léeg-léeg ñu gis tamit jàngkat yi, élèves yi, yenn saa yi ñu am soxla ñëw sollicité la, ñu gis yooyu yëpp nga koy gérer ci di ko def dans le social. Loolu lan la ci xiir social bi?
Waaw, xam nga nag suñu Borom moom wax na ni nañ ko jaam, wax na aussi ni nañu dimbalante, ndax moom moo sàkk asaka. Ndax lim tax mu def ko it mooy bëgg nit ñi tane seen morom di leen dimbali. Kon ci aspect boobu moo tax kenn ku nekk daal, pour résumer la, fa nga efficace naafila fa. Xam nga naafila mooy en dehors sa farata la ngay def ci lu baax, def ko ci fa nga efficace.
Effectivement, c'est important.
Parce que ku ne jàpp nga ni côté bii nga efficace, waaye côté boobu defee naafila fa rek.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Xëy na kee ma ngay wirdu, kee ma ngay def ay rakk, kee ma ngay def le kee, mais kenn koy daal en dehors sa farata, li ci des na nga xam da nga koy def ngir jaamu ko Yàlla, fa nga efficace rek, naafila.
Ni nga ko Naafila. Xam naa sa jot yàggul Maodo, ma may la ñaari question rek ñu yëkkati jotaay bi, ndax xam naa ñi koy xaar bari na lool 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 lool.